Bismillah.
Araam mbaa ngeen jortu ko sax, na ngeen ko moytu bu baax a baax. Lu lënt sax dañoo bëgg nga moytu ko bala mu laa yóbbu ci lu araam. Wala takk tafoo na ngeen doyloo bi maa ci la nga xam ne yuq yi mu dana taxawal asul ba ndigg la dina taxaami ci aw ñam, li tuutixoo ngir ngeen mën a topp arab ba buur ba. Bu ngeen di xéewlu itam da ngeen di jëfandiku loo xam ne yem na, dana sàmm seen wéru yaram rek bu ngeen mën a topp Yàlla bu baax, waaye bu leen ëppal. Inna taxaama naka ñam malihun aji xoromu la, mooy aji neex la, xinda aakilin fa aji lekk, laakin waaye yasiru day mujj baaxu ca gannaaw ba ma itan di ay xayta xabiixan yuy aji bon. Nee na ñam boo ko dee lekk day neex, te neexaay bi du weesu kat gimiñ gi rek, te nag day mujj soppi ko ay xayta ci biir yoo xam ne tàggoog moom rek ngay bëgg, boo sañoon sax du nekk ci yow. Wanta bi na ngeen yeewu fi ànnal axda ci naka cër ya tashhadu danañu seere xadan ci ëllëg xaleykumoo ci yéen fii maa ci la nga xam ne wara da rot na. Na ngeen bàyyi xel ci ne kenn ku ne bu ëllëgee ay cëram da koy seere, mooy cër yi ci boppam ñooy wax la jëm ji doon def ci àdduna. Wa yawma tashhadu alayhimu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaloon. Wal taamaloo na ngeen jëfe bil xashrati ca fukk ya al usuli ya di ay cosaan, fa innaha naka ñoom masaalikul wusooli ñoo di yooni àgg. Masaalik mooy firi ay soobukaay, waaye mooy ay yoon. Daa wax ne fukk yi muy bëgg a wax ay cosaan lañu ci yoonu Yàlla, mënuñoo ñàkk. Kon nag na ngeen ko jëfe bu baax, ndax kat fukk yi ci lañuy jaare ba àgg. Fal taq taxoon na ngeen dog ak taswiifa niig niigal, maanaam yeexamtalu. Xassiroo na ngeen gàttal al amala mébét ma, idi ngir lay sa yumkinu du jàppandi xamalun jëf duuna zeyni ci ludul yile yaar. Li ñuy wax yeexamtalu nee na na ngeen ko baax, lu baax lu ngeen nar rek taxaw leen ci temm fa saasa, bañ koo jëme weneen waxtu, ndax xamoo waxtu wooyu bu dikkee da nga ca man la nga mën nam déet, mbaa sax da nga dund ba fekkee waxtu woowaam déet. Ak it soo bëggee boole la nga war a def ci waxtu woowa ak loole nga ko doon nége, mën naa am yaar yëpp du bokk yéwén. Kon daal moom yee xamtalu ci def lu baax ak yee xamtalu ci bàyyi lu bon fa saasay saasa, bu leen ci def lenn lenn, na ngeen gaawantu ci def lu baax, gaawantu ci moytu safaan ba muy lu bon, te bañ koo négee wenn waxtu. Ngeen di gàttal seeni mébét, maanaam bañ a yaakaar fan wu gudd ak ne lu ngeen amutoon rek daa seegut waaye mi ngi ñëw. Nit bu xësee guddi mébét, maanaam yaakaar fan wu gudd ak xéwal ak jàmm, day néew ay topp Yàlla te bari ay moy, ndax lu nar a def ci lu baax ne naxaar ba waxtu sàngam mu door koo def. Bu naree tuub itam ne ah tuub wéegut bala maa faatu rek tuub. Loolu moo tax guddi mébét moom day gàllankoor nit. Wal tamisoo na ngeen sàkku idaamatal muraqabati saxal fugloonte Yàlla, fa hiya moom jaalibatun aji ñoddee la ilaa xusnil xitaami jëm ci rafetuk mucc. Ne na ngeen farlu ci bàyyi xel Yàlla fu ngeen toll. Muraqaba mooy foo toll bàyyi xel ci ne sa boroom mi ngi lay gis sa biir ak sa bitti, yow nag boo ko gisutit ngay bàyyi xel rek ci gis gi mu lay gis. Loolu nag nee na saxoo ko, maanaam bàyyi xel Yàlla foo toll jàpp ne mi ngi lay gis, dana tax am mujj gu rafet. Wa man yada ku bàyyi Kulla fudoolin gépp caaxaan lam yaxus goog làqut jamxan ak dogu xalaa rabbil bariyati ci buurub mbindeef yi yaxus mu texe. Ne lu baax daal mooy.